Fekk leen ma ci page Facebook Papito Kara l'officiel. Vidéo bi ku ko dégg nanga ko partagé ba ñëpp jot si, ndax mbir la moo xam ne kenn ku nekk dañ see war a ubbeeku, maanaam ñëpp a ko war a comprendre. Ayu bis bii ñu génn, scandale yu dul jeex moo am ci dossier Ousmane Sonko bi ak ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr. Enregistrement bu rëy bi nga xam ne Adji Sarr def na ko Mamour Diallo ak information yu rëy yi nga xam ne Baye Mbaye Niass am na ko si ba génn wax ko ñëpp jot si. Baab gi nga xam ne Mamour Diallo doon na ko baab Adji Sarr, point par point, du ñu ci bàyyi virgule, dinañ leen ko faram fàccal ba mu leer nañ, ndax am na si ñoo xam ne diglu nañ ko waaye wax ja des naa leer ci ñoom. Laataa ñuy ñëw si enregistrement bi nga xam ne moom la Adji Sarr def ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo, dañ leen di leeral li ñu ci Baye Mbaye MC Niass jot a leeral. Nee na wéet naag Adji Sarr fu kenn nekkul, di waxtaan ak moom, di ko waar ak di ko xupp ci digganteem ak boroomam, wax lu dul dëgg ba ay bakkan daal di siy rot. Ana loolee lan moo ko ci mën a fekk ëllëg bu génnee àddina? Baye Mbaye nee na ba mu ci commencé dugal mbiri suñ borom ak li si mën a fekk Adji Sarr lépp, ndax bakkan yooyee part de responsabilité bu rëy la si Adji Sarr am. Aji daa commencé tiit, naan ko: "Baye Mbaye, bàyyi li ngay wax, jamono ji yaa ngi may tiital de, sama fit bi dalatul." Baye Mbaye na ko: "Yow nag aji xamante nañ, damaa xam ne xaalis bi nga xam ne dig nañ la ko te joxaguñ la ko dong moo la dugal ci mbir yu mel nii. Lii lan moo la koy jaral?" Nee na si saase Adji Sarr daa dina ko: "Xaar ma woo Françoise Hélène Gueye." Daa di koy tiital. Baye Mbaye nee na kooku turam wi sax munu koo wax. Aji ne ko: "Dama koy woo tiital ko, ndax ñii ay doomeraam lañ, du nitu dara." Lan maa la ko wax de, ma ne la koy Baye Mbaye nii la ko nettalee na Adji Sarr nii la ko waxee. Baye Mbaye nee na ñetti audio yi nga xam ne Adji Sarr def na ko, mu doon ko enregistré te mu wax ko complot bi yëpp, ni ñu ko waajee, ni ñu ko tëggee ba fi mu yegg si. Nee na ñetti audio yooyu maa leen ci ñamal lii, li ci des nag dinaa ko téye ba yoon woo. Nee na nag justice, bu fekkee yaa ngi may dégg, man Baye Mbaye si Niass MC, man nga maa jël si de, damaa bëgg ku ma plainte, bu ko defee ma indi dossier yëpp ñu waxtaanee ko mu leer, ndax dëgg gi moom daa war a leer. Yoon bu nekkee lu leer dong la bëgg, nañ ma convoqué, du ma wut sax avocat, ndax nag maay sama avocat bopp. Baye Mbaye nee na yoon na ko convoqué, bu ko defee mu indi leen dossier yi, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Yoon nag bu deful liggéeyam, moom am na yeneen yum ci yor, dina xam nu mu koy jëflanteeg sénégalais yi ba ñëpp xam mbir yi na mu tëddee. Baye Mbaye nee na waa ji sant Mbay moo ñëw si Adji Sarr ne ko: "Da ngay dem sa Mamour Diallo, nga ne ko am na benn gaayen boo xam ne si day ñëw sa salon de massage ba di fa jëflanteeg ñun." Nee na ko sax tuddul turu Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko moo taxoon muy wax. Léegi nag bañ ko waxee loolu, ñu daan ne ko: "Ñun daal léegi lenn dong la ñu bëgg, mooy nga fexee indil ñu mandiyu, maanaam sperme si boppam la ñu soxla, nga indil ñu ko." Lan maa la ko wax, maanaam mandiyu Ousmane Sonko la ñu santoon Adji Sarr pour mu indi ko. Yaa Cheikhou Baba Lamine Diassé, du samay wax de, Baye Mbaye moo ko nettalee nii na Adji Sarr moo ko wax. Baye Mbaye wéyal waxtaan wa ak Adji Sarr, nee na ko: "Lii nga nekkee nag du dëgg, du yoon. Dama laa bëgg a dimbali, delloo la si société bi nga bokk comme nit ñëpp, ndax lii nga nekkee nag ay nari kese la, du yoon." Baye Mbaye nag nee na li tax mu daal di fipp na da ciy wax, nee na daa tëdd ba guddi mu xalaat daan na lii daal moom munu see ñàkk bañ a wax, conscience am tranquille moo ko mayul muy nopp waale lii, ndax mbir la moo xam ne ci mbiru suñ borom la, ay bakkan ci boppam dañ cee commencé rot, te képp ku ci xam dara loo war a leeral léeraloo ko naan danga ciy mandu, bis boo faatoo sa dem sawara sa xaj na si. Te nag moom am na lum ci xam, looloo tax nag mu ne da koy leeral nit ñi de, na ko justice woo, bu ko defee ñu lijjanti mbir mi, wala kon moom mu wax ko ñëpp déggandoo, ndax du ko noppi wala mukk di dee di dem sawara. Baye Mbaye nee na maa ngi wax ak juge bi ne ko: "Man Ababacar Niass laa tudd, maa ngi judd ci atum 1974, maa ngi juddoo tamit foofee nga xam ne moom moo di Thiès, maa ngi dëkk Dakar." Waa mais xanaa lii leer na. Baye Mbaye nee na nëbbatuwul de te ragalul kenn nag, mbir mi moom day leer force. Baye Mbaye nee na da ngeen koy convoqué, bu ko defee mu indi leen dossier yëpp, ngeen tiimal ko seen bopp, liiral ko seen bopp, xam ne lii ay kàcc yi neen la, lu ñu inventé dong la, ay nari kese moo nekk ci dossier bi. Man nag Ousmane Sonko musuma koo gis, musuma jox 100 francs, Macky Sall musuma lekk ñaari dërëmam, Yàlla donga tax may def. Baye Mbaye côté boobu moom leer na. Léegi dañu dem faram fàcceel askanu Sénégal audio bi nga xam ne moo yëm ñëpp, mooy bi Adji Sarr enregistré ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo. Audio ba fii la dooree. Mamour Diallo moo ne Adji Sarr, nee na ko nag: "Yow vraiment ku jàmbaare nga, ndax mbir ma ba mu commencé ba léegi deltu woo ginnaaw benn yoon. Te nag damaa bëgg nga xam ne jamono ji moom duñ la masa wan ginnaaw, dañu lay jàppale, ndax li jàll moo ëpp li des. Ñun nag duñ la masa abandonné, te saa su ne ñu ngi sa wet, lépp loo bëgg dinañ la ko defal, lañ la diggoon tamit dinañ la ko defal de, daa jotagul rek. Ñun ñëpp xam nañ ne li ngay dund lu metti la. La ñu bëgg nag mooy xeexal la ba nga am li nga xam ne moom moo di sa liberté. Ñun daal la ñu bëgg lenn la, liñ lay sant mooy dee ñu déglu tey topp suñuy wax, toppal suñu ginnaaw, luñ la wax foofu, ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne moom nga ko séqaloon mi ngi si ay droit am, mi ngi doxi ay soxlaam nu mu ko neexee. Kon nag yow it àq boobu da nga koo am, da ngaa war a doxi say soxla. Sama xeex lépp mooy fas yéene laa taxaw ba nga jotaat say àq ak say yelleef. Nu Ousmane Sonko am droit dem fu ko.
Ko neex noonu nga amee droit. Man duma la mas a bàyyi ndax dama laa def comme sama doom. Te ñaar ñuy toog mën nañoo seede li may wax. Am na ci ñeneen ñoo xam ne si àndoon nañoo ak yow de, waaye dañoo jekki-jekki bàyyi la. Ba nga demee ba xamatoo foo jëm, ñëwaat ci man, dama laa bootaat def la comme sama doom ndax mënuma laa bàyyi. Di leen fàttali rek, Papito waxul de, Mamour Diallo ci boppam mooy wax. Mu daal di wéyal daan na ko fi mu ne moom nekkatoo jàmbur ci ñun, dañu laa boole ci famille bi, def la comme suñu doom. Lañ la digoon tamit dinañ la ko jox, di nga am passeport, di nga dem tukki, waaye du jamono ji ndax nag il faut projet am ba pare. Projet bi moom bu amee ba pare moom fu la neex mën ngaa dem. Loolu ñun ñoo la ko dig te dinañ ko def. Waaye fii ñu toll nii aji munoo am passeport, munoo génn réew mi. Loolee ku la ko wax moom waxu la dëgg, ku la ko dig tamit wax na loo xam ne sii du ko def. Aji nag ñun duñ la forcer dara de, sama gum jëmm nga, maanaam mesure nga. Bu la neexee nga d'accord ak ñun, nekk ak ñun. Boo demoon ba ne bëggatoo nekk ak ñun tamit, ñun ñoo lay wutal foo loger di la surveiller. Teewut buñ la waree nemmeeku dinañ la nemmeeku. Boo soxlaa dara woote na ma tontoo, dama bëgg nangam, dama la koy defal ndax dama laa jàppee ni samay doom. Léegi li ma lay wax te mu gën ci yow moom moo di nga muñ ko. 3 mois dong nga si des. Léegi 3 mois yi jàll, nga daal di am sa projet, am sa liberté, dem fu la neex, ñu jox la lépp luñ la digoon. Mamour Diallo wax ba tey, fépp foo bëgg a dem dinañ la organiser nga génn. Di nga am ay agent yoo xam ne si ñoom ngay àndal ñu lay génnee foo bëgg a dem. Ndax nag aji nekkatoo nit simple, maanaam nekkatoo une fille simple. Léegi nekkul lu la neex wax wala fu la neex dem, ku la neex àndal. Da ngay xool bu baax ñi ngay àndal, xool ñi ngay wax, xool fa ngay fréquenter. Sa sécurité moom dañ koy saytu bu baax a baax, di lay xool bu baax a baax ci lan nga nekk, ndax ñi nga xam ne ñoom nga séqal dossier bi ñoom bëgguñu lu dul rey la. Buñ la mënoon a rey dañ lay rey. Looloo tax duñ la bàyyi benn yoon ngay wér. Man nag moom duma la forcer dara, waaye li nga bëgg ma defal la ko moom ci condition yi rek ngay d'accord ak man. Condition yi lenn la, moo di topp suñu ginnaaw, di nekk ak ñun, nga des ci ñun, yaruñu daal di lay jàppale. Bu projet bi jeexee ñu yóbbu la nga tukki. Jàppante nag si ay nit yuy ànd mënul ñàkk, waaye damaa bëgg rek nga xam ne aji ñii say papa lañ, ñii say tonton lañ. Damaa bëgg ñu nekk ensemble, dund vie normale. Coow li nag bëri na te nag yëg naa lépp, amul lenn loo xam ne tamit jàppal naa la ko si, baal naa la lépp aji. Hey mbay cey Mamour Bab Diallo. Mamour daa di wéyal daan na ko aji fi nga nekkoon nii nag xam naa ko de, maanaam wax ju ñaaw ju nekk wax nañ la fa, ña nga doon di la jéem a dugal ci loo xam ne xamuñu ko, di la monter ak di la jaxaseeg nit ñi. Loolee yëpp yëg naa ko, waaye jàppalu ma la ci dara, ndax ñooñu bëgguñu lu dul di la jaxaseeg ñun. Luñ la dig nag na mën nañ la ko jox, waxuñu la lu am, luñ la waxit na mënal nañ la ko, dañ lay nax. Hey mbay waa mais aji moom seer na ci kanamu ñii de, dañ koy xëccoo de na benn ñebbe si biir ci. Mamour wéyal daan na ko man sax aw ma problème pour nga nekk ak ñoom de, boo nekkoon ak ñoom féete ak ñoom, boo ma wooyee na damaa bëgg lii ma defal la ko, loo bëgg lu nekk bu boobaa dama siy dox. Man moom duma la mas a bàyyi. État bi nag ci boppam damaa bëgg mu leer te bopp na mënu laa defaral passeport, mënu laa génnee réew mi. Ku la wax ni mën na la ko defaral dalay nax. UG ci boppam bu la ko bëggoon a defaral, ñoom duñu yend seen bureau, dañ leen di dàq. Mamour na ko donc mënoo tukki ndax amoo passeport. Ku amul passeport doo génn réew mi, tag mënoo koo am passeport jamono ji. Ñaar nag moo am: benn nga féete ak ñoom wala nga féete ak ñun. Te nag man la ma gënal mooy nga des ak ñun, ndax kat dangaa war a nekk si ay loxo yu wóor, ndax dama laa def ni sama doom. Bu fekkee ni mënoo nekk ak ñoom, nga wax ma foo bëgg a dëkkee, ñu wutal la fa appartement di la ko fayal. Waxtaan wi la Adji Sarr doon waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo. Adji Sarr daal di koy enregistré. Ba mu paree, Baye Mbaye si Niass MC la ko envoyé. Baye Mbaye moo génnee waxtaan wi. Léegi nag li jaaxal askan wi mooy information bu toll nii ñu war koo leeral askan wi ba ñëpp am ci lu leer nañ. Presse bi ñu ci bëri dañ koo boycotté. Moo taxit de am na si ay question yu bëri yu samp yu ñu war a leeral. Ahmed Aïdara moom Vox Populi la doon lire de si revue des titres ba mu doon def foofee nga xam ne moom moo di Sen TV, waaye dañoo coupé waat signal ba. Loolu moo ko énervé, mu mujjee démissionné, maanaam tekk na ndombal tànkam foofee sa groupe des médias. Wërërër, dossier bi tàng na jër, waaye tamit nii la mën a demee. Man moom la ma leen waxoon rek, dossier bi du ma ci bàyyi virgule, lu bees saa yu si amee dinaa ko revue. Yéen kay abonné leen, aimé, partage vidéo bi, dóor seeni commentaire. Lii comme guerre.